Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, seen chaîne télémédia bi leen gën a jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum département de Mbour, waaye asalaamaaleykum mbokk commune bu Ngexoox. Comme niñ leen ko daan faral di wax rek, xanaa di rafetlu saa su nekk ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak seen chaîne bu mag bi di Ngexoox TV. Ba tax na nag saa su nekk rek du ñu fàtte suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi, di leen def saa su nekk un grand coucou, ndax gis nañu jàppale gi, like yi ak aimé yi ak ci njàppandal gi ak encouragement bi. Kon jaa ngeen jëf, comme niñ koy waxee rek, jàmbaar dawul dafa uti doole, macha Allah. Waaye tey nag fii ñu nekk, defe naa ñu ngi si école bi nga xamante ne moom mooy école Xaaxaam, di école 2, macha Allah. Fekk fi ndaanaan bu mag nag di Mo Ndiaye, ñu gën ko xam ci Mo Ndiaye Jinne, mu organiser sargal bu mag, maanaam équipe bi nga xam ne ñoo jaar fii, képp koo xam ne ancien nga ci daf lay sargal. Sargal nag ku koy def, ah, xam nga luy cër, ku xamul cër, ku xamul cër xamoo yëg doo sargal. Moo tax nag moom mi xam cër, yëg doomu aadama, moom maay Mo Ndiaye Jinne, moo tax mu organiser lii nag. Defe naa ñëpp wuy si nañ ko, képp kuy autorité nekk ci politique bi wuy si nga ko, muy nag ci opposition bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci monsieur le maire, ñëpp ñëw nañu fekk si ko nag, fekk ko fii nga xam ne moom mooy école Xaaxaam, mu fas yéene def sargalam, toog ak ay nawleem, toog ak ay bokkam. Kon nag nañ leen toppal mbokk Ngexoox TV, comme niñ leen ko waxee rek, nee nañ leen toppal lépp li nga xam ne am na fi tey ci bés bi nga xam ne Mo Ndiaye moo ko woote, di sargal ñi nga xam ne ñoom ñooy anciens yi nekkoon ci équipe bi nga xam ne moom mooy équipe Manko. Nee nañu démb weesu na, waaye lu jot a fàttaliku la. Ba tax na nag kii ñu toogal kenn du ko présenté, di responsable politique bu mag fii ci biir Ngexoox, macha Allah. Waaye am beneen facette nag, muy équipe bi nga xam ne moom mooy Manko, nekkoon na fi li nga xam ne moom mooy coach du monsieur Makan, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey na ko fi nag, tax na ñu sargal ko fi, jox ko diplôme d'honneur ba mu ñëw teew ci bés bi. Kon monsieur Makan, lan ngay addu ci lu ni mel?
Waaw, di rafetlu l'initiative bu président, en l'occurrence Modou Ndiaye. Mu ngi def partition te ni mu commencé, dañ koy ñaanal lépp lu mu mëbët ci équipe bi rek, Yàlla matale ko. Di wax nag ne man membre intégrante la Jolli. Jolli sama équipe la. Football naa fi avec ñaari entraîneurs yu bokkul, muy Bolle Baye Bolle Diop ak Moustapha mi nekk mairie. Ñoom ñëpp entraîné nañ ma fii en tant que entraîneur. Ah, Yàlla def na nag man maay premier coach bi nga xam ne maa yóbbu Jolli en quart de finale et en demi-finale. Te Yàlla def na ki ma fi bàyyi mu jël relève bi, maa ko doon coaché te maa ko initié pour mu jël relève bi, te yóbbu na Jolli final. Donc Jolli sama équipe la. Li Modou di def, ñun la ko defal. Lii nag dañ ko si sant bu baax a baax, di ko si remercier, parce que ku fàtte démb aussi, parce que l'histoire mooy bind li am tey. Donc di ko ñaanal compétition yi mu jëm, Yàlla may ko si ndam. Coupe bi Jolli musta am aussi, Yàlla na ko Yàlla indi si Jolli. Di rafetlu seen liggéey aussi, di nuyu internautes yi.
Ah, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Ngekoox TV, nuyu bu baax soxna Ñilaan mi nga xam ne moom mooy def interview bi ak DG Mouhamadou Lamine Bara ak mboolem équipe bi ngeen àndal yëpp. Di leen nuyu bu baax, di leen ziare, di wax ni rafetlu nañ bu baax seen liggéey fii ci Ngekoox, ndax gis nañ taxawaay bi, gis nañ li ngeen di liggéey ci lu baax, gis nañu itam fi ngeen jóg jëlee Ngekoox ak fi ngeen ko jëmee. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen bàyyi xel nag, di la wax ni alors bu fekkee ni li nga xam ne moo indi suñu teewaay fii ci école Xaaxam, muy final bu rëy bi nga xam ni ASC Manko daf koy organiser chaque année. Ren nag Yàlla def ki nga xam ne mooy président bi bokk ci ñun, muy suñu militant, ba pare bokk ci axlu làmb, ba pare nekk sama adjoint encore ci biir axlu làmb. Président Pita mii ma dendal moom itam. Alors mu mel ni ASC Manko dugal na fi may wax, loolu nag mbégte la wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu sañoon ASC Manko mooy gën. Waaw, bu ko defee soxna Ñilaan, loolu moo fi suñu teewaay, ñu ñëw soutenir suñu Rakk di suñu lépp, di président Modou Awa Ndiaye mi nga xamante ni bii mooy président ASC Manko. Di wax ne nag wax dëgg Yàlla, fal gi ko waa Manko fal def ko ci bopp bi muy président bi, vraiment loolu lu waa Ngekoox yëpp rafetlu la, ndax ku xam Mun Njaay xam ni jeune la boo xam ni ku am détermination la, ku bëgg boppam la, ku ñeme la, te it ku xam li muy def la. Te it wóor na ma ni bu ko Yàlla dimbalee dina jëlee ASC Manko fi mu tolloon yóbbu ko fu gën a kawe, ndax xam nañu dayoom te xam nañ fa mu jëm, te incha Allahu taala da axlu lamb yëpp dinañ ko jàppale, te yaakaar naa axlu lamb bu ñu ko jàppalee dina am résultat incha Allah.
Ñilaan, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di lay jox sa wàccuwaay, di wax ne maa ngi kontaan trop sama teewaay fii nii. Di leen jaajëfal bu baax yaa sa équipe. Li may njëkk a wax mooy sama teewaay fii nii en tant que jeune boo xamante ni damay dund sport, nekk ci football bi mais nekk ci làmb ji. Sama xarit di Modou Ndiaye nekk président Manko, moom bokk na si tax ma gën a ñëw fii nii. Mais ASC Manko sama ASC la, parce que fi nekk ñëpp samay grand frère yu sës ak man ak samay rakk ñoo fi nekk. Su loolu weesoo, ma présenté wu rek wax ne man maay président écurie Ngexoox Mbooloo, bokk ci axlu làmb Ngexoox. Kii fel sama càmmoñ nii di Galas nekk président axlu làmb Ngexoox, kii nekk suñu trésorier. Mais wax la si ñaar yooyu yëpp benn du dem bàyyi morom bi, muy axlu làmb Ngexoox ak écurie Ngexoox Mbooloo, parce que ñi nekk fa la ñoo nekk fii nii, te ñëpp làmb rek lañu xam, làmb rek la ñu dund. Man mii ne ku ma xam xam nga ne guy làmb laa dëkk. Façon làmb bu nekk gis naa ko à travers man ak waa guy làmb mu Ngexoox séeréer li làmb baax. Man ak Pape Songo Diouf def nañ suñu nekk ci làmb, façon làmb bu nekk tëgg nañ ko. Ñoo fi njëkk a jël ay jeunes utal leen licence, tëggal leen ay combat, jël fi promoteur mag indi ko fii nii, créé def direct, dafa leen direct, ñëpp di ko seetaan. Loolu bu nekk loo xamante nii kenn du ko fàtte. Làmb lu ne def nañ ko si, indi nañ fi Balla Gaye, indi nañ fi Modou Lo, indi nañ fi Bombardier, def ay événement yoo xamante nii kenn mën la ko wax. Ba ñuy door a commencé, ñu commencé si marché fii nii, mais dañoo dem ba mëntuñ tëgg foofu, ñu dem terrain central. Loolu lépp lu ko waral moom mooy waa Ngexoox ñoo nekk suñu ginnaaw jàppale ñu. Te dama lay wax ne Ngexoox ñun ñu lañ mel. Fi mu ngi nii ñu mujjuwul dara, ñoo jàkkaarloo, mu nekk si opposition bi, ma nekk si pouvoir bi. Tey Yàlla daf mu gagné, ñu ñoo toog benn nii. Su fekkoon dafa ñaaw duñ toog, mais nag gis-gis yi mën nañu wute, mais bëgg-bëgg yi doon benn, parce que lépp Ngexoox jëm si kanam la. Bu waree nag Modou Ndiaye nañ ko accompagner parce que suñu xarit la, suñu lépp la. Ñu koy ñaanal yéen ñu ko yéen mu oyof si kawam ba fu mën a yóbbu, fu mu bëgg ASC bi mu yóbbu ko fa. Man nag may lancé waat appel, mais wax na ren jii nii écurie Ngexoox Mbooloo maa ngi siy woo ñëpp. Tey gis naa la nga def journée bu rëy, yaa sa partenaire Mame Khary Sarr, mu nekk jàmbaar, mu nekk royukaay, mu nekk doomu Ngexoox boo xam ne dañ koy sagoo, mu nekk jeune boo xamante nii volonté wu na pour ñëpp mel ni moom. Mais nag damay invité jeunesse Ngexoox yëpp ñu def ni Mame Khary Sarr def, mooy mu néew mu bëri li nga am ñëwal nga jàppale ko, ñoo jege say mbokk, parce que lu mën a xew ñun Ngexoox suñu fierté la. Parce que tey journée tey bii ku seetaan Ngexoox ñun la jeune bii nii du amul benn responsable, amul benn ndombal tànk bu mu ko jox si campement Ngexoox.
Waaw, salaamaaleykum ñi laan, maa ngi lay ziar, di am mbégte def ak yéen jataay, surtout di gërëm Modou Ndiaye bu baax parce que c'est mon frère, sama xarit la. Donc journée bi moom journée am la. Amoon naa tamit ngant, mais il m'avait bien dit que ni Ibou, bon, lu mën a xew da ngay teew, sama xarit la, sama frère la, sama doomi ndey la. Lii nag mooy Ngexoox, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bon, xel yi mën nañu bañ a bokk, mais n'empêche que Ni lu mën a xew aussi, après la pluie y a le beau temps. Bon, waaw, am na lu fi jaar muy élection législative, yàggul dara, Yàlla def na li mu war a def. Bon, ñun ñu gagné comme ni ko gars yi di waxee, mais ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo newoon ci pouvoir bi. Bon, ni ko laay waxee dëgg la, Ngexoox benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. Ku ma fekk ci jataay bi, bon, du la jaaxal parce que Mon Ndiaye, on s'appelle tout le temps. Bon, même lu ma mën a nekk dañ ci waxtaan. Bon, yow aussi ñu ngi lay féliciter, ah, di am mbégte bu baax a baax a baax ci sa taxawaay ci Ngexoox Ñilaan. Bon, di leen souhaiter nag yéen Ngexoox TV, Yàlla yaatal ko ba ëllëg ngeen am ay satellite yu am solo ak foo mën a ne ci àdduna man leen di gis. Ñu ngi féliciter Bara, di féliciter waa Ngexoox yëpp. Bon, ñun nag mane wuñu wax, mais bon, mënuñu ñàkk a yëkkati kàddu, mais ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér, sutura gu sax dàkk. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Mon Ndiaye moom dañ koy bàyyi ak Yàlla, nit ku baax la. Laay mi aussi mu ngi nii suma càmmoñ, di nit ku baax aussi. Xool na ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Souvent nag ñu def ay tiraillement ci wàllu politique, mais n'empêche que ne après tout Ngexoox benn dëkk la aussi, bon ñu ko séddoo, dañuy ci ànd ànd bu rafet. C'est vrai aussi, Pape Songo Diouf moom mooy maire dëkk bi. Nit la aussi koo xamante ni vraiment ku jàmbaare la, il faut ñu nag nangu ko, parce que tamit nit aussi lu mën a xew, El Hadj Abdou dafa daan wax ni sa njiit da nga koy fonk. Souvent nag ñu sànni ko xeer, mënut a ñàkk, parce que yëfi mbooloo bu ko kenn yoree faw gars yi dal ci kawam. Bon, ñu koy encouragé moom le maire actuel ci li xew, ci li fi passé. Bu amoon li ko gënal mooy mu gagné, mais nag malheureusement li la Yàlla dogal. Bon, ñu ngi ñaan Yàlla defal ko sutura ak ndam ba beneen yoon. Ah bon, ñu ngi lay gërëm ñi laan di jéggalu bu ci juum amee, mais c'était juste pour joxe suñu point de vue. Merci beaucoup et à prochaine, inchallah.
Ba léegi rek ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy sargal bi, waaye sargal boo xam ne nag match de football boo xam ne tubaar ba kàlla, macha Allah, la àndal. Xale yi génn, macha Allah, jeunesse bi yëpp a ngi ci biti ñëw li nga xam ne di ko seetaan. Sunu mbokku animateurs yi ñu ngi fi, waaye kii ñu toogal nag, macha Allah, di monsieur le maire, waaye defe naa nag moom mooy li nga xam ne moom mooy président ASC Mbaxal. Moom it gis nañu lettre de reconnaissance wala décoration yi nga xam ne sargalee nañ ko fi ndax taxawaayam ci équipe bi nga xam ne Manko naam dëkku fa, waaye gis nga seede yu rafet yi ñu ko ci indil ci jàppale gi mu leen di jàppale, muy soutien financier ak soutien moral, ndax defe naa jàppale du yëkkati sax sa xaalis kese di ko jox, waaye kalay woo wala kalay xelal wala kalay wax lu rafet yëpp ci soutien la. Defe naa seedeel nañ ko fi ba tax ñu jox ko raaya bi. Kon monsieur Amdy Moustapha Lo, adjoint au maire, deuxième adjoint au maire, lan ngay wax tey ci sa taxawaay tey ci bés bi nga xam ne ASC Manko mu ngi ko jëmmal, waaye ka nekk sa bopp ba nag defe naa ci wàllum organisation mooy Moo Ndiaye Jinne, di seen militant, di responsable politique nag, bokk ci seen camp?
Merci beaucoup Gnilane. Maa ngi nuyu waa Ngekoox TV yëpp, di wax ne tey am nañ plaisir bu rëy teew fii ci quartier Pikine, ci koñ boo xam ne koñu ASC Manko la. Donc ñuy remercier le président Mon Ndiaye nga xam ne moo am initiative bu organisé tournoi bi nga xam ne mi ngi ci deuxième édition. Yàlla dogal na première édition bi man teewoon naa ci final bi, man ak parrain bi nekkoon Mame Malick Fall ak Massamba Dieng sama rak. Donc tey Yàlla dogal ñu ñëw teewaat fii, am mbégte bu rëy nag. Ñuy remercier waa Manko bu baax a baax a baax ci décoration yi ñuy yëkkati, vraiment jagleel ñu ko, parce que ñun dañu jàpp ne doomu dëkk bi lañ. Man koñ bi fi laa nekk, bi ma nekkee xale fii laa yaroo, sama maam fii la dëkk, kon fii ak Mbaxal benn la si man. Te ñoom xam nañu loolu, aw ma différence su may def entre ASC Mbaxal ak ASC Manko, parce que Mbaxal benn la woon, moom Manko benn ASC la woon. Mais àdduna mooy dox, dëkk bi di màgg ba xajatuñ benn ASC, ñu def ko ñaari ASC. Donc loolu moo indi Manko am, Mbaxal am, mais benn ASC bi la. Kon tey soo xoolee ñi ñëpp waa Mbaxal lañu. Pour wax la ni rek benn la. Ñu leen di féliciter bu baax a baax a baax ci li ñu organisé. Bokk na ci luy dundal quartier, te bokk na ci formation wu xale yi pour que bu ñu màggee ASC bi gën a dëgër. Vraiment ñuy remercier Le parrain di ko féliciter bu baax, monsieur Mame Malick Fall, son représentant Mame Gor, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ASC Manko, ak ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ tey ci final.
Merci beaucoup. Dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ne monsieur le président de l'ASC Mbaxal addu si, macha Allah. Mu fàttali leen toujours rek ne moom tamit jox nañ ko fi raaya boo xam ne une lettre la wala diplôme de reconnaissance si jàppale bi nga xam ne jàppale na ko ASC bi ak taxawaay bi nga xam ne taxawoon.
Oui, salaamaaleykum Ñilaan. D'abord maa ngi lay nuyu bu baax, di la féliciter. Vraiment liggéey bi nga xam ne moom ngay def yow ak sa équipe, gis nañ ko ci Campement Ngexoox ci côté communication. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, ñoo ngi lay ci encouragé. Et vraiment, comme ni nga ko waxee, ci suba tase nañu fële ci centre ba, Maam Xaali Sarr di fa def ay dons yu am solo. Dons yooyu aussi mënuñu continuer sans pour autant remercier ko, parce que ni ma ko doon waxee rek, ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan rek lañ koy ñaanal. Vraiment Maam Xaali Sarr, amuñu leneen lu ñuy def lu dul bàyyee ko Yàlla, vraiment, parce que dañ koy ñaanal rek li nga xam ni vraiment moom la mëbët ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla may, Yàlla may ko am-am bi, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko kattan beeg lépp. Vraiment kontaante ak mbégte lañ ci am ci geste bi nga xam ni moom lay def. Daaw defoon na lu mel nii, ren aussi mu defaat ko, nekkul guléet. Donc tey dañ fay ñëwoon ci benn tournoi boo xam ni waa Mafia Foot ñoo ko organisé woon ak waa Xaar Yàlla. Ñu gis ne vraiment c'est la relève, parce que Campement Ngexoox à chaque fois dañuy gis ne boy yi ay boy yu mën football la ñu am. Exemple bi mooy da ngay gis ay boy yu génn fii di génn dem comme ay Vieux Ñing, ay ñoom Malick Sagna, di génn di dem si yeneen football, si yeneen club di fa football, wala sax génn Sénégal dem si club yoo xam ni club européen di football. Nga xam ne kon Campement Ngexoox am na ay talent. Donc ñun talent yooyu noonu la ñuy encouragé, vraiment gën leen a former, gën leen a gëmloo seen bopp, wax wan leen c'est possible. Affaire bi nekkul fo rek, mais pourquoi pas nekk un Sadio Mané, pourquoi pas nekk benn star boo xam ne nii star yi ñu coow ay ñoom Messi wala Cristiano Ronaldo. Et je pense que c'est bien possible. Donc message bu may lancé à la jeunesse mooy tey jii nii ñoo ngi jëm ci nawetaan yi, vraiment fair play rek la ñuy wax, non violence, mu bañ a am vraiment benn violence, parce que lii nii mooy wane ne Campement Ngexoox lépp benn la. Man mi di wax ak yéen, man Pikine laa bokk, secrétaire général ASC Pikine laa, mais su waa Jolli xewlee damay ñëw. Président Amdy Lo mi dëkk Mbaxal, gis nga waa Jolli su xewlee lay ñëw. Maam Xaali Sarr dëkk Espérance, mais jënd ay mayo jox ko waa dëkk bi yëpp. Donc mooy wane ne ñun ñëpp benn lañ, vraiment xaaj ak seen xaju fi. Donc maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la remercier, merci beaucoup.
Merci beaucoup ci xalaat yi ak wax ju rafet ji nga xam ne wax nga ko, monsieur Diba. Ah, kon nag c'est le Ngexoox kii gañ, nañu ko jàppoo nii rek, yàgg yàgg rek lu baax dana fi ñëw, ndax ñu ngi booloo, ku ci nekk yaa ngi xëcc pour mu jëm si. Kon laal na ñëpp ñëw ñu fekkee ko te muurloo ko. Mooy am démb nag weesu na, waaye matul fàtte wala boobu ëpp nay fàtte. Defe naa Modou Ndiaye nag xam na loolu ak équipe bi mu àndal tey organisé lu mel di tournoi bu mucc ayib, tubaarkàlla macha Allah, ndaw yëpp génn, ñëpp kontaan. Mu nekk nag loo xamante ne mën na nekk loo xam ne suivi la pour topp xale yi nga xam ne tey dañoo doon football, ndax lii bokk na si liy suuxat ak liy tàggat ay ndaw. Kon sëñ Modou Ndiaye, ñu lay jox rek nga àddu li nga xamante ne moom moo fi xewoon tey.
ASC Manko ñëpp xam nañu ASC bu mag la léegi. Dafa am ci benn niveau bi mu nekk, niveau bi mu nekk ñaan Yàlla mu wàcc. Te tey boo waxee ñeenti équipe fii Ngexoox, di nga ci boole ASC Manko. Kon ñaanatuñu Yàlla mu jóge foofu mu dugg ci nawetaan, moo tax ñu préparé, dañoo ñaan Yàlla rek ñu jël coupe bi. Boo gisee ñu jël prêt bi jox ko suñu xarit Mame Malick Fall, dañuy fàttali ko ASC bu finalo ak Pikine, dafa def benn acte noble bu rafet ci ASC bi, ndax mu ngi fanaan jàmm gën, mais fii la dëkk ASC Dolli, mu dem jënd peeru moyo ñëw jox ko ASC bi mu finaaloo ko. Kon moom du ko fàtte. Kon li tax jox ko final ñun xam nañ ko, mu yebal xaritam doomu ndeyam maam góor mu teewal ko fi. Kon moom it ñu koy sant di ko gërëm Mame Malick Fall, fi mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Vraiment xam na ni ci koñ bi la dëkk, tey mu ngi jàpp, te loolu lañ soxla, ab koñ boo fa dëkkee dañ ci jàpp. Vraiment rafetlu nañ taxawaay bu baax a baax. Boo loolu jàllee, ñu ngi sant honorable député Pape Songo Diouf, di wax ni moom benn kenn la ci ASC Manko. Yaakaar naa ni li may wax nii ku nekk mën na ma cee témoin, ku nekk ci ASC Manko. Amul benn no nawetaan bu ñuy dem te président Mame Goor nekkoon fi te sunu honorable député jàpp ci bu baax ba ñëpp xam ne jàpp na ci. Kon honorable député ñu ngi koy ñaanal fi mu bëgg a yegg moo fa xam, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Ndax ñun ñii tey suñu ñemee ba taxaw tey ba ñu jox président tey ASC Manko à grâce de Pape Songo Diouf, ndax moo nekk suñu ginnaaw, moo nekk suñu kanam.
Kon moom li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Mais bu loolu weesoo nag, ñu ngi ñaanal staffu ASC Manko yëpp, di wax ni seen liggéey rafet na, xale yi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp jàpp nañ. Ñu ngi teg loxo bi ci nuyoo Baye Sall, ndax Baye Sall moom képp ku gis ci ASC bi rek war ngaa sawar. Vraiment Baye Sall mu ngi suñu kanam, mu ngi suñu ginnaaw, du noppaliku guddi, du noppaliku bëccëg. Kon Baye Sall, li nga bëgg mooy ASC bi am coupe, Yàlla na ko Yàlla def ren, teg ko sa loxo. Su loolu weesoo nag, boo gisee tey ñu jël suñu ASC yëpp woowaat leen ci ASC bi, di leen jox ay diplôme, mooy ni dañu fàtte démb. Te ab koñ boo ci nekkee da ngay boole yaatal, ndax tey yaakaar naa mag ñun woo fii tey ci ASC bi, ku ñëw fekk ñëpp ñu toog, di nga xam ne ñii leen jàpp ci nawetaan bi ren. Tey koo dem këram wax ak moom ci nawetaan bi dina ci nangu. Suñu jigéen ñii toog soog a ñëw, ñu ngi leen di woo ci ASC bi, xam ne koñ bi ñun ñoo ko moom, kenn mënuñu koo defaral, ñoo ko mën a defar suñu bopp. Mag, ndaw, xale, ñëpp tàll na leen loxo, na ñëpp jàpp ci nawetaan bi pour ASC bi mën a dem fi mu war a dem. Yéen ñii nga xam ne yéen ñoo taaral bés bi, muy Ngiraan Baara, sama xarit Jibi, vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Seen liggéey bi nga ko rafet na lool, ca kaw ca kanam. Li nga nekk nag yombul, ndax wax moom dafa xaw a jafe, di ngeen dégg lu ne, mais ca kanam rek, góorgóorlu rek moo tax a yegg fi ngeen bëgg a yegg. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni président vraiment Mame Goor, maa ngi lay sant, ndax it yow li may wax rek tey dafa mel ni sama fa nga nekk ba tey fa nga nekk. Ndax man dama leen di wax ne Mame Goor fu mu taxaw rek maa fa taxaw, man fu ma taxaw Mame Goor moo fa taxaw, ndax loolu la Yàlla dogal. Ay xarit lañu, ay morom lañu, ñoo bokk lépp. Kon nag yoo leen ko xoole bët bi ngeen may xoole rek, lu leen bëgg ci ASC bi, su leen ma gisul, bu leen ko waxee Mame Goor dina sotti. Man noonu laay doxee. Vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Amdy Lo ñoo ngi koy sant bu baax. Soo gisee tey ñu woo ko fii di ko jox diplôme, dina jaaxal ñu bari, mais Mbaxal ak Jolli dafa amoon benn dër boo xam ne bu ñu saafara ba pare dañuy def ay gendarmerie dem fu ne. Tey loolu su dañee à grâce de Amdy Lo, mooy toog di waxtaan ak ñun, xam ne ñun ñëpp ay famille lañu, ay mbokk lañu. Ba tey dañuy fubal ne dërëm bi nag dañu dafa dañ mukk, mais dem gendarmerie amatu ci dara, amatu ci loolu nag à grâce de Amdy Lo. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam, kontaan nañu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Par commençant li ma mujjee woon a wax sànq, wala ma commencé si ASC Manko, damay commencé si féliciter ak sant le président Mame Khary Sarr ci li mu def si dëkk bi. Je pense que ni année passée, matul sax année passée, équipé na Ngekoox hôpital yi ba defal leen ay rajo yi nga xamante ne si kenn déplacé tul dem fenn suñu jigéen ñi. Vraiment yombalal ñu ko lool nag. Tey jii mu xëyaat daal ni bépp ASC bu nekk Ngekoox dinaa la jëndal jeu de maillot, dinaa la jox boîte pharmacie, dinaa la jox ay ballon. Te def na ko daaw, def ko ren. Kon nag Mame Khary ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Fa mu bëgg a àgg moo ko xam, yal na ko suñu borom àggale. Di féliciter Baara ak équipe am, comme ni ma ko waxee. Man je pense que ni déplacé wu tuma dem fenn, xaaratuma journal, xaaratuma journal, xaaratuma revue de presse. Bu ma xëyee damay dem revue de presse, yoon la may fekk. Parce que dama daan taxaw di xaar revue de presse yenn saa yi ba tardé, mais léegi bu ma xëyee rek damay dem départ di ni ba balaa 10 heures, 9 heures Baara na ma ko envoyé. Vraiment te noonu la koy defee. Kon nag ñu ngi leen koy sant, di leen gëm, parce que nga ko wax lii la manqué woon, parce que da nga daan bëgg rajo lii buñ ko masaan def duñu am ku ñu ko couvrir, parce que boo woowee waa Mbour ñun laaj la li nga xam ne si doo ko man. Vraiment Baara nekk ak ñun, xam ni famille lañu, xam ne ay morom lañu, xam ne ñoo bokk dëkk bi, mu yombal lépp. Vraiment Djibi, mention spéciale à toi, ndax final bi bu réussir nii grâce à Djibi la. Man dama toog toog sama téléphone sonné, message, ma xool muy benn vidéo bu mu defal ASC Manko, def si li nga xamante ne si lu doy waar la. Kon nag Djibi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, mais yóbbante bi ñu yóbbante dañoo bëgg Maam Xaali jot si. Boo demee ne ko au nom du président ASC Manko muy Modou Awa, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Bu ñu jógee foofu, ñu ngi sant président. Je pense que ni daaw man maa nekkoon président ASC Manko. Yaakaar naa ne bu fekkoon xëccoo président ak leneen dafay am, kon du ma teew tey si final bi nii, mbala duñ ma jox diplôme de reconnaissance. Kon xam ne ma ASC Manko lépp benn la. Modou Awa lépp lu muy def si ASC Manko, bala see teg tànk dina ma woo: président Mame Goor, ma ko nangam, ma mun ma nangam laa bëgg a def. Ma ne ko defel nangam, defel nangam, defel nangam, ñu def ko mu baax. Vraiment Modou Awa, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ndax yàggu ñu la jox président bi, mais ñëpp d'accord nañu ASC Manko am na changement grâce à toi. Kon nag ñu ngi lay sant, ñu lay gërëm. Di revenir aussi di sant honorable de Pape Songo Diouf.
Ndax ñaari année yëpp bu ñu footballee, bu ñu amee ay moyens football, Yàlla moom moo tax, Yàlla ak moom moo tax. Jàppale na ASC bi, def na su ASC bi pour ñu réussir. Vraiment merci Pape Songo. Di remercier sama rakk yi nga xam ne ñu nekk sama ginnaaw, ku si mel ni le président Moundiaye Fall, parce que tey jii bu ma leen gisee rek man amatu lu may classé. Tey jii bu ma gisee ma yoroon micro central bi, dama geesu geesu séntu séntu gisuma Moundiaye Fall, ma yor ko ba mu ñëwee laa koy yëbbal. Vraiment ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Au nom du parrain nag, man du ma parrain, mais parrain bi sama xaritu benn bakkan la, muy Mame Malick Fall, moom mooy parrain bi. Je pense que ni bi ñuy ñëwee waxtaan ak moom, dafa ma woo téléphone ni ma sa booy dañoo la bëgg a woon a parrainer, mais nag li ma bëggoon nañ wax lan lañ sox si final bi, ma jox leen ko jëm uti parrain am si xaalis. Ma ñëw wax ko booy bañ daal ni ñoom utuñu xaalis si Mame Malick, parce que Mame Malick fii la dëkk, koñ Tidiane jàmm gën la yeewoo. Mais nee na masuma gis ñu tuddi Mame Malick dara bu dul ASC Manko fii mu accepté ko. Boo ko tuddee day yëkkat la mu yëkkat jox la ko, mais nee na fii la dëkk tey, fii la dëkk suba, fii la bëgg dëkk ginnaaw suba. Lépp luñ ko parrainel dina ko jël, dina si def li mu si war a def. Kon nag vraiment kooku ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Di kenn nag si man, parce que nit bu nga xam ne demee ba tudde la doom, yaakaar naa ni xarit xarit weesu na foofu. Kon nag ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko gën a encouragé si ASC Manko. Comme ni ma waxoon sànq nag, Baara nee na ma bu ma ko waxee peut-être après dinaa fay, c'est bon nañu fay. Je pense que ni Mame Malick Fall et frère dafa yor multi service, di luye oto, di jaay oto. Jibi sax dégg naa keroog mu ni Mame Malick diggée na ni jour bi fi mën a football bu paree dina la may caabi oto. Yàlla mën na ko def, mën na ko. Léegi jibi après ñu da nga xool vidéo bi, nga xool jour bu mën a football, ñu xool nan la ñuy def ak moom. Di leen wax ne comme ni ma ko waxee, ASC Manko, ASC Mbaxal vraiment benn lañ. Bëggatuñu tan, dañoo bëgg nawetaan yi sans violence, parce que boo gisee ku mel ni Maam Xaali, moyens yi mu jël teg def ko ci Ngekoox fii, nga ba pare ngay xeex di xulo di yàq nawetaan, di xeex di xulo di xotti mayo, amatul sens. Équipe yi bu njëkk dañaa football ba ñëw, ay mayo ngay àbbi ñëw football, bala nga wut ay tiset bind sa tur def football. Mais Maam Xaali bu ñëwee équipe bi mbekk Ngekoox gépp, ku si ne 27 ASC, ku si ne mu da mu defal la mayo bu rafet original, ba pare jël sa turu ASC de kii. Waaye nañ ko delloo njukkal ren, waaye nañ ko delloo njukkal ba nawetaan ren bu si benn violence am. Tey jii maag Baara mii, tey jii bu ñu gisantee terrain du violence du am, parce que bu naree dóor sama rek ma dóor ka, bu ma jàppee Baara ko bàyyil mu bàyyi. Kon nag ñun ñëpp nañu am mentalité boobu, xam ne tey jii Ngekoox moo tax a jóg, Ngekoox moo jóg. Vraiment di gërëm di sant ASC Manko au nom du président d'organisation muy sama frère, parce que boo koy sant sax dañuy yaakaar leneen la, mais Modou Ngom tey jii ku ne xam na ni nawet Nooraan tey réussir na grâce à lui, parce que tey jii heure bu ñu masaana Nooraan wala ñoo àgg xeex Nooraan yi taj, mais moom li muy naqari daal géré na ko ba Nooraan yi ak équipe bi mu àndal, ku mel ni ñoom Modou Loum, ku mel ni ñoom Baye Sall. Ki ñuy waroon a njëkkee aussi di ko fàttali lu daaw mooy Baye Sall Dangoura mii ngeen gis, moom mooy suñu mag si ASC bi. Mais nag tan xam lawul, nëbbatuwul, laqatuwul. Bu naaj bi tàngee mu ngi xale yi, bu kër gi seddee mu ngi xale yi, buy taw mu ngi xale yi. Boo doon laaj tey jii boo joxee junni Baye Sall da nga ko ne 2000 lay joxe, nekk magum jëm war a dem gérer këram liggéey. Mais ñu ngi koy ñaanal parce que Yàlla fay na ko. Li ko Yàlla fayee tey jii mooy doomam moom mooy capitaine ASC Manko. Kon nag kooku ndam lu rëy la, li mu doon ñaan mu ngi koy am. Lenn la ko booy yi desel muy coupe, nañ ko ko indil, Yàlla nañ ko, te am naa yaakaar dinañ ko ko indil, parce que booy yi baar dañ ma sox benn affaire, dañu mos a toog ma waxoo man leen man bàyyi naa ASC booy ni ñu bis bu màggee mu dañ. Ba ñu màggee lañu yóbbu final, ba ñu màggee la ñu yóbbu quart de finale. Jool yi dañ daan dem ñu dóor ñu wàññeeku, dóor ñu wàññeeku, dóor ñu wàññeeku. Daan man sax bu ma masaan a dem fii laay toog di woote téléphone ma si toll no lu ñaata la ñu dóor laa daan wax. Te ren dañuy dóor du ASC, te comme li Modou wax, ñeenti ASC yu tudd te Ngekoox tudd ASC Manko. Kon nag vraiment ñu ngi leen di gërëm, ñi naan vraiment merci encore Baara, merci. Li nga bëgg, li ngay yóotu, yow moom li ko nit ñi waxee rek, yow moom borom baax nga. Yow moom ku ne xam na ni borom baax, parce que bokkewuñu fii. Bokk nañ IMSEC, bokk nañ les anciens. Mais nag génération yu rafet la nga si def, yal na la Yàlla jibi. Vraiment encore mention spéciale. Mais sama li ma la wax si mu maam xaali bëgg nañ mu àgg. Merci ñi naan di fàtte nag ñi ngeen gis nii dañoo yéex a ñëw. Kii borom këram moom mooy ab président la woon si ASC Manko, comme ne ma nekkoon président. Mais comme ne ma leen wax, jolli ku jógee rek sarakay jël.
Bu ñu amoon xëccoo kii, bu ñu président bu fekkoon dafay am xëccoo si koñ bi, bu ñu wootee, bu ma Modou Awa woo, du ma ñëw. Mais nag vraiment merci, merci président Modou Awa, merci Baye Fall.
Am na solo ndeysaan, waxtaan bi gudd na waaye solo si mu ëmb moom moo ko ëpp, ndax xam naa ne comme ni ma ko waxee woon rek, ku ñëw tey gis la fi dina xam ne yow li jëmale équipe bi nga xam ne moom mooy Manko kanam rek ci ngay dox. Ñu waale suñu jongoma yu rafet yi nga xam ne dañoo xawoon a tardé, waaye xam naa ne sax sport wala lu demee ne football li ci jigéen di ñëw daawul sax fas bari soxna yoo xam ne sax ay borom kër lañ, waaye ku leen gis xam ne bés bee leen jaral, ñu organiser bés bi ñoom ñoo leen jaral, waaye Modou Ndiaye bi nekk ca boppam moom moo leen jaral. Kon soxna yi, jërë ngeen jëf ci seen teewaay. Di wax mbokk Ngexoox TV, fii la ñuy yemale li nga xamante ne moom moo xewoon tey ci école Xaaxaam, di bés bu am solo boo xam ne tournoi la ci li nga xamante ne moom mooy équipe Manko, sargal fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëwoon. Kon Modou Ndiaye ak équipe bi mu àndal ak équipe Manko nee nañ démb daal bu ko fi kenn fàtte.
Ñun ñoo fi teewal jigéen ñi ASC Manko. Man maay Fatou. Man moom chaque jour damay supporter ASC Manko parce que ci lañ judd, suñuy mag ñoo ko yoroon ba tey suñuy doom nekk ci. Kon yaakaar naa ASC Manko bu ñu wootee, man ma part personnel, man damay soññe te ubbil naa sama buntu xale yëpp. Xale bu soxla ci ñun jigéen ñi dara na nga waax si ñu, bu dee cotisation, bu dee lu mu mën ci doon, ku ñu soxla na nga ñëw, ubbi nañ suñuy buntu. Modou Ndiaye Baye Fall sama rakk nga, Ibrahima Lo mi toog sama rakk la, ubbi nañ suñuy buntu. Bu soobee Yàlla lu ñu mën ci jàppale ASC Manko daanañ ko def nag, xëy na yëgu leen ko parce que xale ñoom ibbu ñoom ñëpp dañ doon ñëw ci ñu di ñu wax ay rencontre pour ñu jàppale, mais dañ ciy gën a jàpp parce que politicien mënoo ni ASC bi nga nekk te ñun ay politicien lañu. Man politicien laa, mooy politique ànd ak parti. Kon yaakaar naa ab booy politique ASC bi nga dëkk moom nga gën a war a fonk, ne ASC moom mooy jëmmal ab koñ te amuñu du ASC Manko. Ñoo ngi seen kanam, ñoo ngi seen ginnaaw, loo leen soxla man damay supporter incha allah. Bu ko fekkee damay dem comme xale yi di supporter ASC Manko ba lu ñu am Yàlla na ñibbi ñoo ngi seen ginnaaw incha allah.
Macha Allah, am na solo. Dañuy supporter ji. Kon bu ay borom kër ay soxna jógee dañuy supporter ji, c'est parce que boole rek ak boole ay xol, fexe ba ñëpp bég, fexe ba ñëpp ànd, moom moo ko indi. Kon nag félicitation à l'équipe de Manko, waaye félicitation ñi nga xam ne ñoom ñoo am xelu indi li nga xam ne moom mooy tournoi, waaye félicitation ki nga xam ne moom moo génnee nit ñi, tàppe xol yi, boole leen ba ku ci nekk am cawarte ne di nga dem supporter ji li nga xam ne moom mooy équipe Manko. Kon yal na leen Yàlla may ndam, yal na leen Yàlla may ci barakatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.